Ko vérifier. Nuyu jigéen amul fenn fu mu xaraam. Damay leen wax ne Yàlla mi xam nit, foofu laay ñëwaat. Yàlla mi bind nit xam ko, moom am na lum ñu tere te looloo gën a garaaw, te ku xam-xam na looloo gën a garaaw, muy gis. Xam nga xool ak gis du benn, nit mën naa xool te du gis. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal ne xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnaun. Mu ne wa qul lil muminaati yaxduduna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal way gëm yu góor yi ne leen nañu damm ci seenu gis tey sàmm seeni pëy. May leen nuyu jigéen wala nuyoo ci boppam, nuyu ku ñëw ba yegsi nga koy def. May leen gis nag moo gën a garaaw, ndax nit mën naa tollu fee à 20 mètres di ñëw nga teg ko bët, mu ñëw ba yegsi nga xaw a sëgg mu romb la nga tegaat ko bët. Te may leen ku xam-xam na ne jeexit bi gis am nuyoo amu ko. Jeexit bi gis am, képp ku xam xam nga ne jeexit bi gis am nuyoo amu ko. Te ma ne leen ñii wax naan ay nuyoo jigéen dafa xaraam, dem ba yegg ci naan sax jigéen par exemple maanaam su parfumé woo romb góor, su parfumé woo romb góor yoo xam ne duñ boroom këram, loolu dañ koo sib wala nangam. Ma ne leen loolu ñi koy wax di wax ne nuyu jigéen, ndax ñu ne mën nga koo nuyu am ca bànneex, soo demee ci téere fiq yi nañ koy waxee, maanaam comme mën nga koo nuyu am ca bànneex. May leen jëmmi nuyoo rek su fekkee ne da nga koy def am ca bànneex, loolu feebar mënu koo weesu. May leen da non loolu non mais loolu feebar mënu koo weesu.
Wala dégg bànneexam bi am ci bànneex bi excité.
Waaw, c'est ça, wala dégg baat. Am na ko doon wax ne maanaam comme maanaam jigéen di jàng Alxuraan ngay dégg baat ba di ca bànneexu. May leen problème bi faaw ngeen comprendre benn mbir. Njàngaleem ahlu sunna dafa mel ni ci yenn yi dafa mel ni diiney góor la, diiney góor, diiney góor. Mooy
Non, ahlu sunna moom, baal ma ma daggal, dinaa la wax dara. Dégg-dégg ñooñ ahlu sunna, jigéen jaam la, góor sang la.
Su ñëwee ci vidéo bi jiitu mi ngi wax ci nuyu jigéen, parce que ne ay ndax nuyu jigéen dagana wala daganut, loolu duñu tax a jug ci vidéo Mbacké Sakho, te koo xam ne dafay daganal li nga xam ne moom mooy lekk lenn ci mbaam, xam ne dafay daganal njaalo, koo xam ne dafay am discours bu ambigu ci naan sàngara, ndax mos nañ mën nañ ko def, mën nañ ko def, kooku la chaque ne su ñëwee dafa nuyu jigéen dagan na, loolu doon problème. Mais li ñu yitteel mooy fi mu jaar ak fi mu jaar pour daganal mbir mi. Foofu noonu mooy am solo nga taxaw ci xool pour leer moom ni muy wuteeg alquran, ni muy ñimee di dal ci alquran. Nga xam ne méthodologie am soo ko su jeexantal ba mooy alquran lay jël après da koy sànni fële, alquran lay attaqué directement. Ak ni muy wane ne moom dafa féeteerlu, ak ni muy wane ak waaye dem ak ñàkk xam sax yoon bi ñuy jaar ngir daal di convaincre nit ñi. Mais nag moom problème mooy c'est-à-dire ñi muy waxal ay nit la ñoo xam ne duñu xalaat, c'est-à-dire ñooñu ñoo ko tax jóg, c'est-à-dire ñoo xam ne duñu seen xalaat soriwul, mais ñooñu da leen di loolu moo tax moom su nga laajee question mën na koo wax ci une seconde, mais da koy jël day yokk mbir yu bari xam bokku ci, parce que ñee am na ñoo xam ne loolu moo leen di quantité bi suñu gis ne ah moom wax na tudd na tudd na tudd na rek, ñooñu lay viser. Mais li muy wax soo ko xoolee ci en profond na gis ne dara c'est vite. Li jiitu mooy mënoo leen ma indil dalil, mënoo leen ma indil preuve ne nuyu jigéen dafa dagan, te ñi muy waxal di leen ko wax moom ak ñooñu dañoo wutee ci lan mooy preuve. Mënoo ñu indil preuve, moom dafa jàpp ne preuve alquran kese la doon, ñee jàpp ne preuve alquran ak sunna la. Mais ñooñu kon naka la mën a ne lu cohérent, naka la mën a doon loolu dafa pertinent nga ne leen léegi mënoo leen ma indil lay ci ne dafa dagan, te xam nga ne ñoom ñoo dañuy jàpp sunna. Kon kooku wax jooju da koy wax rek pour ñeneen, mais xam ne mënut a du difi, ndax këlam daa jàpp ne alquran sunna dalil la, nga ne ko mënoo ma indi dalil, dañ ko mës a indi. Ñooñu dañoo jàpp ne alquran sunna waxyu la, mooy dañoo jàpp ne sunna te indil nañ laa dalil du jeex yu ne ci alquran mu jeex lu dul jeex ne sunna waxyu la, mooy sunna gi li yonent bi di wax, yonent bi Yàlla moo ko wax la. Kon kooku doo ko mën a waxee ne soo waxee ne yonent bi nee na, kooku dafa wax ne dafa sosal Yàlla, kooku ko day sosal Yàlla. Moom kooku la muy wax dafa gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy wax Yàlla moo ko wax loo.
Kon kooku mënta doon, c'est-à-dire mënta doon lu pertinent, lu cohérent, naam, nga ñëw naan ko doomu andil dalil ba pare ne ko dalil soo ko indee loolu dafay mënta doon preuve, parce que ñaar ñoo la ngeen wutee. Loolu la boo xam tuddee al istidlal fi mahalli nizaa. Mel ni su ma ñëwoon man su ma koy wax, su may wax ak moom di dindi ay waxam, dama ko indil xadis, la ma koy indil mooy alquran, ndax xam naa ne gëmul xadis. Mais soo bëggee kon guddal wax ji, mën naa fi ñëw indi ko xadis yu jeex. Mais sax moom gëmul xadis, man su ma ñëwee ndax dëgg moo ma tax a jóg, dama bëgg lu pertinent, bëgg lu leer, lu ma ñëw du ko indi xadis. Soo gis tontu mi koy tontu yëpp ci alquran la koy tontoo, ndax xam naa ne mu gëmut alquran, gëmul xadis. Kon su ma ñëwee di ko indil xadis, damay tegtaloo ci xam man dañ ciy wute. Moom nag la le contraire lay def, day ñëw naan ñu doo leen indi preuve. Te bon, ñun am nañu sunna, preuve la si ñun. Suñ ko indilee xadis lay wax lu ñu preuve, te ñun dañoo jàpp loolu preuve la. Suñ ko indilee xadis mu ne da ngeen sosal Yàlla, ñun jàpp ñu ne yonent bi sallallahu lu wax Yàlla moo ko wax. Kon loolu mënut a doon lay. Moom kan li mu war a jaar kay mooy lan? Non, moom fii lu pertinent mooy li nga xam ne jàpp nañ preuve, mu jaar foofu daal ñu won ne naam, mu jaar ci alquran wala jaar ci sunna pour ilzam ñu won ñu ne ñu li ñuy wax wérut. Mais kanta mu ñëw naan ñu wala indi preuve, loolu la chaque wax la xam dafay bari waa day yokk rek pour mbir mi bari. Mais loolu day prouver mooy méthodologie mooy rek ñëw daal di yuuxu wala xaw fii gi nit ñi doon wax yii fitna bu leen déglu alquran gi, mais dañu yoo chawité moo ko tax a jóg. Xam ne temps boobu day jël, da koy permettre mel ni mi ngi argumenté, mel ni mi ngi défi nit ci loo xam ne mënuñu ko relever. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi, xam ne moom dafa waaye di te day wax loo xam ne déggul, wax naa ko, déggul arab, déggul français, déggul wolof. Nee na Yàlla sunu boroom lim ñu tere ci alquran mooy gis. Gis moom la chaque ne gis du xool, mais Yàlla tere ñu gis. Yàlla daf ñu ne waxal jullit ñu góor ñi ñu daal di sajj seeni xef. Suñ la waxee sajj sa xef, lan lay tere? Moom mooy nga xool. Mooy li mu xamul mooy gis nga waxee nekkut ci intention nit ki. Nit ki mën ngaa gis loo xoolut, c'est-à-dire sa bët mën naa yem ci dara, mooy sa bët moo ci yem, mooy amoo intention xool, da ngaa yëkkati rek mu nga di xool leneen, gis leneen. Kon Yàlla mënuñoo tere gis loo xam ne du dépendre ci yow. La muy tere mooy xool li dépendre ci yow. Mooy gis nga jigéen mu ñëw mu sol lu baaxut, Yàlla dalee nga saj sa xef. Kon moom lay saj sa xef mooy bul xool. Mais Yàlla su leen dalee ne moom Yàlla gis la ñu tere, tere ñu xool. Mais kon léegi c'est-à-dire moom su fekkoon mi ngi xalaat ki ñuy wax mooy c'est-à-dire rek man mën naa gis jigéen bu sol lu bon, mu toog di ko xool. Su may xool man ma Yàlla xool tere ma xool, gis la ma tere. Lan mooy te nag lii ni muy def ni ci vidéo yu bët na la koy defee, moo xam ci wàllu ci français la, moo xam ci wolof. Après Yàlla gis la ñuy tere xool, tere ñu xool. Loolu ban léegi après dañ xool léegi est-ce que am na benn impact bu mu am ci moom argumentation bi muy andi? Amul benn. Ni lay def moom day def ay succession, ay phrases yoo xam ne en fait amul benn en fait soo xoolee conclusion bi amul benn intérêt ci li ñuy wax, amul benn intérêt. C'est-à-dire différence bu mu am, différence bu mu am diggante xool ak gis nga xam ne bu jaxasoo. Léegi après Yàlla daf ñoo tere xool, daf ñoo tere gis, daf ñoo tere gis waaye tere ñu xool. Non mais imagine nga ñëw nit nga toog nit nga ne ko télé bii nii mën nga ko xool mais bu ko gis. Déedéet, loolu la moom la neen Yàlla day kàccal kàcc yu mag sëkk. Ghaddul basar su nga waxee ci làkku arab mooy sajj xef, mooy sajj sa xef. Sajj xef nag pour nga bañ a xool, mais da ngay sajj sa xef pour bañ a xool, ndax pour nga gis foog nga xool. Léegi moom ñaari mbir mooy nit ki yenn saa yi mën ngaa gis, mooy c'est-à-dire amoon jubluwaayu li nga xam ne moom mooy xool mbir mi, mën nga di xool leneen ba sa bët daal di yem ci nangam nga gis ko, da nga koy gis, mooy sa bët moo ci yem. Su boobaa ñu ne sajjal sa xef. Moo tax Sénégal yi doon tooñee nit ñi naan xool bu njëkk ba ci la bàkkaar bi nekk. Nga nit ki day xool moom du gestu, mooy sa mën ngaa di tourner yem ci loo xam ne dañ koo tere nga xool, nga yem ci. Soo ko xoolee gis ko, léegi soo ko gisee mooy xool boobu lan la tere, mooy intention xool mbir bi. Soo gis nga ko lan du la bindal bàkkaar. Lu tax? Ndax amoon intention xool ko. Léegi rek sa jël sa xef yam gis nga ko. Te sax balaa ngaa mën a sax Delluwaat di xoolal sa li lay saj mooy foog nga xam ne mbir mi ngi fiy ñëw. Kon mbir mi gis nga ko, c'est-à-dire ba nga xam ne lii ne waru ba war sama mooy lee ne nga gis ne xam nga ne jigéen la, kon gis nga ko, loolu Yàlla mën na koo tere. Kon loolu dafay dugg ci teg nit ki loo xam ne mënu ko. Te Yàlla sunu borom ci Alquran, mooy Yàlla sunu borom moo ñu xamal ne naam du ñu teg lu ñu laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Mais da ngaa mën a xam ne lii jigéen la, lii nii waruma koo xool. Lu ci ëpp da nga koy gis ba pare xam ne lii ne waru ko xool. Loolu nga xamoon ne fii la nekkoon, soo demee doo ko xool. Kon li amul benn sens. Ñaareel bi mooy lam ca teg. Léegi xam nañ ne gis moo gën a rëy, moo gën a doy war laal. Mais loolu fan loolu lu Alxuraan waxee de, c'est-à-dire moom day il se permet dafay affirmer ay mbir. Fan la Alxuraan waxee ne xool moo gën a garaaw gis, moo gën a garaaw laal? Ak ban xel, ban nit bu am xel mooy d'accord, mooy valider postulat bi, mooy postulat muqaddima bi, mooy ne gis moo gën a garaaw xool. Yaa mën a kàcc laal ci boroom xel yëpp dañoo daje ne naam xool moo jiitu laal, te laal moo gën a garaaw. Proximité mi ngi am ci laal. Tasel ak jabaru jàmbur mu jàpp ci loxoom, nga daal di nga sajj si xeef, ñëw jàpp ci beneen loxo bi. Ki nga xam ne moo romb jabaru jàmbur xool ko, tayib, kooku mën naa dem yoonam, kenn du ko wax lu bari. Su insisté wul ci xool ba, su amul taju la ku fiir torop, du am ak moom problème, wala mu gis ko sax da koo gis far. Kenn du mës a dóor kenn du ko toogee gis. Doo mës a gis kenn kuy ñëw naan nit da ngaa gis sama jabar, da nga xool sama la koy jotee. Léegi imagine léegi kooku léegi mu daan ne ko mayu ma la nga gis ko, waaye may naa la nga jàpp sama loxo. Li amul benn sens, te da koy affirmer comme ça. Mais nag Alxuraan moo wax loolu, te li muy wax nii téere kuy bind sax du ko wax, wala tuma koo xam ne mooy waxi borom bi. Kon gis ne xool moom, kon fi mu jaar mooy ne Yàlla li mu tere mooy xool, xool boobu ñu tere moo gën a garaaw laal. Soo jëlee logique am, Yàlla nee na terewuñu fenn fu ñu nuyoo, kon nuyoo jigéen kon dagan na. Kon Yàlla terewuñu tam biis, mooy biis tam dagan na, mooy teg lex ci lex. Terewuñu sax nga nuyoo nit ak foon ko, ko Yàlla tere. C'est-à-dire kon léegi Yàlla dafay tere gis, gis Yàlla koy tere mooy gis loo xam ne yow te amoo sa intention gis ko, Yàlla da koy tere ñu def xaram. Mais nag mën nga koo nuyu, mën nga koo biis, mën nga koo foon, mën nga ko sa gis, daal di koy jël taf ko sa dënn, yàgg ca nag. Loolu yëpp Yàlla moom tere ko. Xam nga ku xam Alquran xam ne Yàlla di doxale, xam waxyu, xam l'islam ni mu logique, ni mu cohérent, xam ni muy tegee ci mbir, ngay xam ne waa ji li muy wax nii mënut a doon lu dul lu ko seytaane inspiré. Yàlla sunu boroom bañ na ko ba muy tere zina, te yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu zina. Ñëw ci yaa ayyuha alladina amanu wala taqrabu zina la ñëw, wala taqrabu zina, bu leen jege zina. Mooy Yàlla li mu boyloon bu leen ko jege. Jege googu noonu dafay lamb lu bari, dafay lamb laal, lamb xool. Mooy bu leen jegee zina googu noonu, mooy lépp loo xam dafay indi proximité. Léegi sa lislam daf koo tere, mooy proximité loo xam dafay mën a yóbbu ci zina, mooy wax yoo xam ne dafay indi lambiso, gis xool goo xam ne mën naa yóbbu ci li nga xam ne moom mooy am proximité buy yóbbu ci loolu, ak lépp loo xam ne dafay indi proximité physique. Moo tax mu daal di jël barrière yi teg. Su fekkee ne doo xool, doo laal, doo lambiso, boobu dimbali ni la. Foofu noonu dafay intéressant nga xool, nga daal di xool différence, nga xam différence bi nekk ci diggante l'islam mat gi mu mat ak yeneen civilisation occidentale ne ñoom ñoo influence ñu mel ni Mbacke Sakho. L'islam su la teree dara daf lay dimbali, yombalal la ba lépp lu ca mën a yóbbu daf la koy tere. L'islam daf ñoo tere zina, wala taqrabu zina, suratul Isra, daf la koo tere, ko da lay dimbali lépp lu ca mën a jege ne mu daal la koy, mooy waxul bul def zina, da la ko bu ko jege, mooy c'est-à-dire lépp zina gi moo tax a jóg, mais lépp loo xam ne kon mën na def indi, mën na doon benn buntu pour ibbi loolu, mu daal di koy tëj. Mooy day tëjal proximité, bul jege, bul wéet, bul wax, bul laal. Mais soo ko defee doo da lay dimbali Ba doo tàbbi ci zina. Soo jëlee xam ne occidentaux yi, ñoom contraire bi la gis ne dañuy ñëw daal di tere viol, mooy waruñoo violer jigéen, muy lu baax. Mais dañuy gis ne seen tout la dañuy def tout le contraire, loo xam ne day favoriser viol. Dañuy insister pour jigéen ñi mën a solo nu leen neex, dañuy insister pour góor jigéen ñi mën a jaxasoo, dañuy insister ci créer situation xam ne góor bi dafay wéete ku jigéen ki. Loo xam ne lépp loo xam ne dafay yombal la ñuy ñoom la ñuy xeex, dañuy continuer di xeex le contraire. C'est-à-dire dañuy xeex benn mbir ne loolu warut am, mais lépp lu koy yombal dañ koy xeex. L'islam nag c'est le contraire. Donc Yàlla mu ne wala taqrabu zina, bu leen jege li nga xam ne mooy njaaloo, ñàkk digal gum ñu bañ a digal ñu daal di jege njaaloo. Loolu su fekkoon ne xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwuñ sax di ñu leeral naam di ñu wax bu ñu nuyu jigéen, mën nañ ko diggee ci aaya boobu, te déggun bu jub xocc lay doon, te mooy am cohérence gën a am, mooy gën a cohérent que li waay ji daal di wax. Beneen mbir bi nga xam ne wax na ko ci biir wax ji te moom mooy taana ci Alquran, kii daal di ko cay fekk, mooy Ahmed Cissé daal di ko cay fekk si, mooy wax ji mu wax ne ñiy wax loolu dañuy wax mooy jigéen boo laal ko loolu dafay indi li nga xam ne moom mooy bànneex, wala am ñu soo ko laalee sama bànneex. Lépp ay kàcc la. Moom li muy wax ci di ko askan ahlu sunna ci lu bari wax ahlu sunna wax loolu xamul sax ahlu sunna di wax. Moom day dégg ne rek li mu foraate ci mbedd yi rek nit ñi di ko wax ne moom lay jël daal di koy def lay. Loolu tamit nekkul du sérieux. Moom su argument di wax ahlu sunna la ñuy wax seen argument du ko jëlee seen i téere, du ko jëlee seen i borom xam-xam, day jël ci mbedd mi rek. Moom loolu lay jël def ko argument nag, ci loolu lay postulat boobu ci lay taxaw di bâtir ci li nga xam mooy argumentation. Mooy ahlu sunna waxuñu mooy problème mu nuyu jigéen dafay indi li nga xam ne mooy bànneex, lu moo tax ñu daal di koy tere. Mooy te loolu nit mun na laal jigéen, proximité mën naa réveiller dara ci góor, te loolu kenn amul kenn war a fee loolu feebar la. C'est-à-dire li mu wax naan kàcc loolu ku nuyu jigéen am lu mu excité ci loolu feebar la, loolu ay kàccam la moom, te moom mu mel noonu. Waaw, loolu c'est pas force, nekkul forcément loo xam ne nit, ça dépend d'une personne à une autre. Te proximité mooy su ma waxee tamit shahwa mooy, c'est-à-dire c'est pas nekkut dans le sens mu daal di am lu mu yëngal ci moom, dafa am envie daal di asekk ak ndaw si léegi, mooy désir. Mais nag moom nuance yooyu mënu ko am, c'est-à-dire mën na tax nit ki nga intéressé wu ci moom, te intéressé wu ci moom boobu ci anam goo xam ne jaaru ci anam islam mën naa indil nit ki lu xaram. Mooy nit boo xam ne danga ko romb jox ko loxo, soo ne nga teg ca biise, teg ca ah américain da nga lañ koy def ñoom sa yenn say soo neexee, parce que moom ci diina mën na dagan nga daal koy fóon ci gémmiñ ndax nuyoo la rek. Loolu la chaque am na benn proximité bu mu créé, am na benn miinante bu muy créé, mën na yóbbu nit ñi ci loo xam ne Yàlla bëgg. Kon loolu lañ ciy jublu. Mais li ñuy wax noonu, c'est-à-dire soo ko nuyoo rek xam luy yëngal ci yow, loolu mu ñëw di ci aaral na lay loolu feebar la. Yàpp na xam ne dara fee waxu fi dara. Mais foofu noonu li intéressant mooy wax ci mu wax ne waaw Ahmed Si da koy jàppale mooy léegi kon ça veut dire góor ñi ñoom ñoo diine goo xam ne góor ñi ñoo ko tere, c'est-à-dire diine joo xam ne góor ñi l'islam kon mooy sunna da mel diine yoo xam ne góor ñi la, c'est-à-dire mooy lan, mooy góor ñi ñoom ñoo indi ay aaya wala boog ay xadis yoo xam ne c'est-à-dire pour contraindre jigéen ñi la. Mais est-ce que xalaat na li ñuy wax? C'est-à-dire su fekkee ne góor ñi ñoom ñoo créé mbir yi, c'est-à-dire pour góor ñi la, mais loolu avantage góor kay mooy seen affaire kàccoor yi ngeen def yéen. Góor ñi kay seen avantage mooy mën a am proximité ak jigéen ñi. C'est-à-dire li ñuy wax duñ ko xalaat sax, c'est que góor ñi ñoom ñoo soos, ñoom ñoo indi, c'est-à-dire góor ñi ñoom ñoo indi xadis yooyu. Kon góor ñi duñu indi xadis yoo xam da leen di limité, puisque góor ñi déjà dañoo feebar, c'est-à-dire ku feebar moom amatoo contrôle. Kon kay da ngay def xadis yooyu lay yombalal mbir yi. Kon kay ñoo kay yéen koy seen xadis yi seen i wax lay indi. Góor ñi sagam ñoom ñoo indi xadis yoo xam ne ñoom ñoo diine góor la, kon ça veut dire ñoom dañuy def loo xam ne du avantage yu jigéen gi. Mais là jigéen bi dañ koo protéger, te ànd ak ne diggante nuyoo góor a jigéen mooy seen foofu la leen tubaab yi influencé te yëguñu ko, mooy dañoo ils sont aliénés, loolu ñoom dañ koo bokk. Mooy nekkut ne góor lañ tere mu nuyu jigéen, waaye jigéen ak góor lañ tere ñu nuyonte. C'est-à-dire nuyoo bi ni mu xaraamee ci góor noonu xaraamee ko jigéen gi.
Pourquoi nga jël ko def ko ci benn côté bi rek? Mais tubaab bi noonu lay xalaatee. Tubaab bi soo nee du ma nuyu jigéen, su dee jigéen dañ naan ah gis nga dañoo jël jigéen daal leen tegee de côté. Loolu xalaat tubaab bi la. Te l'islam lu mu tere mooy góor yi jigéen nuyoonte, nuyoonte la tere. Mooy ni mu xaraamee góor gi mu nuyu jigéen, noonu la xaraamee jigéen mu nuyu góor. Comme ni nga xam ne noonu la teree, ni mu teree góor gi mu daal di, ni mu digale góor gi mu sajji xefam, noonu la jigéen ne digalee jigéen gi mu sajji xefam. Li muy bañal góor gi noonu lay bañal ko jigéen ki. C'est-à-dire su demoon ba déterminer góor ñëpp sax suñu nuyoo jigéen amul benn problème bu ci am, mais jigéen ñoom mën na leen attirer nafsu shay. C'est-à-dire même si fekkoon dafa prouver moom loolu li muy wax ni mooy affaire shahwa moo taxoon, fekkoon loolu la nit ñi di wax sax, donc nekkul moo tax mbir mi jug, mais fekkoon noonu la demee sax dañ koy xool beneen wet gi. L'islam terewul góor nuyu jigéen wala jigéen nuyu góor, li mu tere mooy góor ak jigéen di nuyonte. Ànd ak na li muy wax moom su fekkoon noonu la demee kon góor ñi léegi ñoom ñoo ñëw pour daal di profito jigéen ñi dafay xadis, mais kon du ñu def xadis boo xam ne dafay xadis yoo xam ne da leen di tere ba seen ñu am proximité. Au contraire dañuy def lépp loo xam ne di permettre proximité. Kon loolu beneen preuve la woon ne kii yoonal loolu daf ko yoonal ngir intérêt góor yu jigéen. Mooy lan? La mu leen tere mooy ñu njaaloo, mu daal leen tere proximité boo xam ne mën na la yóbbu ca loolu. Te ku wax nuyoo proximité bu mën a commencé am. Mais nag mu daal di wax ne léegi waaw mooy mu daal di wax mooy kon léegi daal di wax jigéen ñi wala bokk mooy mu dugg ci benn bunt, mooy jigéen ñi dañuy wax na jigéen ñi bu ñu wax. Naam, mooy moom pour prouver loolu mooy daal jigéen ñi suñu waxee dañuy bànneexu ci wax ci baatu jigéen, jigéen ñi suñu waxee dañuy bànneexu ci baatu jigéen. Léegi kon su fekkee dañuy wax ne kon góor ñi dañuy bànneexu baatu jigéen bu jigéen ñi wax, kon loolu ça veut dire que kon góor yi ñoom ñoo bëgg impose jigéen ñi benn mbir parce que ñoom ils sont malades. Mu jël loolu taan ñi sonn, mais dafa fàtte loolu Alxuraan moo ko wax, mu ci Alxuraan lay dal. Te Yàlla sunu borom ba muy tere jigéen ñi ne leen bu ñu wax leen bu ñu wax lii nga xam ne mooy li wér ci sax mooy jigéen kenn tere ko mu wax, waaye ba tey la ñuy tere jigéen mooy wax joo xam ne dafa ànd ak lu mën a tax nit ñi daal di koy convoité. Loolu islam góor ñu feebar ñu convoité ko, loolu islam moo ko wax, moom ci loolu lay dal. Yàlla sunu borom ci suratu al-Ahzab ci aaya 32, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Yàlla sunu borom moo ne yéen sourate Ahzab verset 32, yéen jigéenu yéen soxnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam leen ne bokkoo leen nag yemoo leen ak yeneen jigéen ñi. Soo fekkee ne mooy su fekkee ne am ngeen taqwa, su fekkee ne am ngeen ak moytandiku, bu leen fala taxda'na bil qawl, seeni baat bu leen ca yokk. Al xudu fi al qawl mooy lépp loo yokk ci baat ba te naturelu, bu leen dolli ci baat ba dara. Foofu dañ koy déggee ni kon jigéen mën naa wax, waaye lam ci mën xudu mooy ngeen dolli ca lu ca bokkut. Mu ne so ndax soo ko defee loolu mën naa tax déglul góor ñi feebar daal di leen di convoiter. Fii Mbàkke Sakho moo appuyé par son collègue Ahmed Cissé, ñoom ñëw nañ daal di dal ci Alquran, ndax ñoom dañ doon dalee sunna ne kon xadiis yi tere ñu nuyu jigéen ñoom dañ faa déggee ne kon loolu ça veut dire góor dañ ko wax pour góor ñi bañ a bànneexu. Kon loolu suñ ko defee mooy kon ça veut dire dañoo jël jigéen ñi bëgg leen réduire ci esclavage comme ni ko Ahmed Cissé waxee, moom mu ànd ca ba fii ni mu xamut ne Yàlla moo wax loolu. Yàlla ci boppam moom moo ñu wax, Yàlla ci boppam moom moo jël loolu def ko sabab ci lan, ci xudoo, moom moo tere mbir ngir bañ góor ñi daal di cay bànneexu, mooy wala bañ leen a convoité. Loolu mooy baat bi, mooy l'islam li mu bañ mooy convoité boobu lay bañ, mooy bañ leen a xemmam, xemmem gi lay bañ. Xemmem googu muy bañ nag la chaque comme xel am Am Yàlla def sa xol njub ak laab, da nga xam ne xemmem googu noonu nekkut pour protéger góor ñi, waaye cosaan la mooy pour protéger jigéen ñi la, mooy cosaan la. Ndax ji góor bu tàbbi ci njaaloo da caa tàbbi moom ak jigéen, jigéen bu tàbbi ci njaaloo da caa tàbbi moom ak góor. Kon l'islam barrière ba mu bëgg a teg ba góor ki du xemmem, ndax góor ki su xemmemee mën naa jëfi pexe ba daal di sëkk ak ko jigéen ga, wala ànd ak moom ci àndam goo xam ne ànd ko xaraam la. Kan moo ci perte? Ku góor gi, ku jigéen gi. Kon fii nii ku gisee gisuñu yéeféer rek moom mooy jàpp ne l'islam dafa ñëw daal di comme ñoom ni ñu koy gisee, alquran dafa ñëw daal di bëgg a jël jigéen ñi def leen comme ni objet wala déedéet. Ku xam alquran yi xam ne ko alquran dafa ñëw daal di protéger góor ki, protéger ko jigéen ki, ñoom ñëpp la protéger. Yow bul wax, ndax soo waxee ci waxin goo xam ne dafay du naturel, loolu dafay yóbbee góor ñi daal lay xemmem. Ko mooy lan? Mooy yaa ngi mettre sa bopp en danger ci mën nga topp ci lu xaram, ndax mën na laa convoiter nga daal di céder. Kan moo ciy déggee ne góor gi lañ protéger? Nafsu shay, même uslub, même méthodologie la alquran utilisé ci sourate Nuur ci verset 31. Bay wax jigéen bi te neneen ne wala yadribna bi arjulihin li yu'lama ma yuxfiina min zinatihin. Wax jigéen ñi ba tey suñuy dox bu ñu dóor seeni tànk ngir ñu bañ a xam lañu nëbb ci seeni taar, mooy xalxaal yi nga xam ne caqu yi nga xam ne dañuy takk ci tànk lay bañ suñu doxee ñu yëg ko, ñu dox ko doxin boo xam ne doxin bu dëgër la. Su ko boobaa jigéen ñi daal di mu am lu mu góor ñi xemmem leen, moo tax mu nëbbuloo leen ñu bañ a dox dox gu dëgër. Kon gis alquran uslubam mooy lii. Kon ñoom li ñuy xeex mooy alquran, mooy kon xataa la muy dal ci naan su fekkee ne kon sunna wax na jigéen ñi bu leen parfumé wu ngir bañ góor ñi daal di leen di xemmem, ma nafsu shay la moo la alquran wax fi, wax na leen bu leen wax wax joo xam ne soxna yeneen sallam lay waxal, wala la shakk min baabil awlaa yeneen jigéen ñi dugg ci. Wax jigéen ñi bu leen dox di dëgg seeni tànk ngir bañ ñu daal di xam li ngeen denc seeni taar, mooy discrétion leneen di jàngal. Moom su fekkee dafa jël ne kon jëmmi sunna daan ne bu leen nuyu góor, moom dafa jàppee ne bu leen jigéen mu góor mu nuyu jigéen, te sunna wax loolu, sunna nuyoonte lay tere. Moom fekkee dafa waaye fekkoon noonu la waxee, moom sunna dafa ne bu leen nuyu góor mu nuyu jigéen, sunna dane jigéen bu mu parfumé wu, moom mu jàpp ne kon loolu day wan ne kon dañoo jël jigéen daal di leen di réduire en esclavage. Alquran min baabi awla, alquran tamit kon dafa jël jigéen réduire en esclavage, ndax alquran boppam même chose la wax, jigéen ñi bu ñu wax wax ju gu ñu orné ngir bañ, dafa tasreex wax leer ngir bañ góor ñi convoité leen. Suñuy dox nañu nëbb seeni, bu ñu dóor seeni tànk ngir nëbb seeni taar. Ku ñuy nëbb seeni taar loolu góor ñi. Moom yoonam mooy yoonu dal ci alquran. Wax na 25 minutes bu ko 17 minutes, dama waxoon ne damay gàttal. Xam naa ne tey nañ koy mën a fii rek ci bi nga xam ne moom mooy bi jiitu. Ci suba ñu dugg ci nga xam ne mooy yeneen ñett yeeg vidéo yi ci gàttal ngir nit ñi mën koo déglu. Mooy lii dafa jara bay xel, daf ñuy parce que am jot di topp waa ji lépp loo xam ne rek mi ngi koy wax, donte ci lu yàggul rek. Ñaan Yàlla may ñu fekke tal nam ay mbir yu génn ci ak bind yoo xam ne dañ koy dajale ci nga xam ne dañ ko mën a topp mu nekk luy des. Kon lii leen bëggoon indi tey mooy soo xoolee seen yoon, seen uslub ngir ñu jël la am lu bari lu ci feeñ, mooy jàkk dégg alquran, mooy aliéné, mooy te leen am lu leen dafa am lu juut seeni bopp, mooy gisuñu yéefar yi, ñàkk jàng gu sori, bëgg nekk ñoo xam ne dañuy jiite, ak kàccoor gu nekk ñoom, ba bari ñu bëgg kàccoor googu rek di ko dal di ko sànni ci waa sunna. Ñiy wax góor a jigéen bu ñu jegente, di tëj proximité, éviter proximité góor a jigéen, te alquran la. Ñooñu ñoom ñooy ñi am xol yu wér. Ak ñu bëgg di biis jigéen ñi di leen jege di mooy ki muy waxal moom dafa taxaw, Ahmed Cissé dafa taxaw, moom day fooye doomu jàmbur yi, day njaaloo, day jox doomu jàmbur yi ay 15 000. Su fekkee loolu moom moo ko wax, duñ ko wax ndax kenn du xasf nit, mais moom moo affirme moom day njaaloo, moom Ahmed Cissé fier fekk fierté. Kooku ndax mën na taxaw Su fekkee Mbàkke Sakho ku dëggu la, moom mooy nag koo xam ne moom moo respecté jigéen. Waa sunna respecté wuñ jigéen, ahlu sunna. Ahlu sunna ñoom ñu ahlu sunna mooy ñëpp nag, moom mooy ahlu sunna ci sens bu général, mooy salafi ak suufi y compris. Mais c'est-à-dire ki respecté jigéen mooy ko dafay tëddee doomu jàmbur yi. Kooku mooy day tëddee doomu jàmbur yi, day yàq doomu jàmbur yi. Kooku mooy ki nga xam ne moom mooy kii jëlul jigéen def ko esclave. Lii la yëpp marketing la rek, c'est-à-dire am na dañ koy wax pour jigéen ñi bàyyi leen xel. Moo tax ñoom ñëpp dañoo seen marque di ci bokk, mooy Baye Niass, Mohamed Cissé, ñoom xam ne loolu, c'est-à-dire dafa benn marchandise la, mooy dañuy jël jigéen ñi, c'est-à-dire pour jël li nga xam ne mooy passion dal koy mettre en avant. Moo tax Kocc Barma wax ji wax naan jigéen sopp bu wóor, ñëpp dañuy jàpp ne dafay bëgg wax ne jigéen dafay war, c'est-à-dire woor ci wàllu lal. Déedéet, foofu Kocc Jom soo ko seetee ba bëgg wax rek mooy jigéen dafay mettre en avant passion bu bari. Yàqkat yi loolu la ñu xam, mooy passion boobu nga xam ne dañ koy mettre en avant la ñuy jël utiliser, mel ni ñoom dañoo nekk pour défendre jigéen ñi. Parce que jigéen dañ déglu, ah kii de moom macha Allah dafa yaatu. Te ñoom ñooy kàccoor yu bon yi, ay kàccoor lañ. Ndax li ñu bëggal jigéen ñi mooy lan? Su fekkee Mbàkke Sakho ngay tase ak jigéen doomu jàmbur, mu yor ko ba mu mag, ab ponk la caaxaankat bu mel ni Ahmed Cissé taxaw moom daanaka kaa ñu marié, kaay ma takk la, ñaata la lay jox? 10,000. Ñu jël seeni feuille daal di bind man ak diw marié nañ. Ahmed Cissé su jaare ci kawam su suba dem yoonam. Kàccoor yu bon lañ, mais dañuy ñëw wone sol mbubb ni ñoom dañuy défendre jigéen ñi, mais ay féministe lañ, te lu bon lañ bëggal jigéen ñi. L'islam ak ñi ko topp ñoom ñooy bëggal jigéen lu baax, moo tax ñu jaar ci yoon wi, ñoom ñu jaar ci yoonu bon ak yoonu nañ di. Kon nañ yem tey rek ci li nga xam ne mooy nuyu jigéen. Kan daa nag lii ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tere nu jigéen, loolu taxu ñoo jug, ndax loolu nekkut moom ñoom lañ koy waxal ñoom. Waaw, li ñu taxoon jug tey mooy wane fay yi nekk ci argumentation, c'est-à-dire argumentation fi ñu ko jaarale ni mu doonee loo xam ne dafay wane ak réeram ak ñàkk xam li nga xam ne moom mooy alquran. Ndax li muy accusé, li muy dalee ci sunna mooy la nga xam ne moom alquran di def tamaman. Yoon mi mu jaar moom ba ñëw di dal ci sunna, di xas waa sunna, keneen koo xam ne feeñalut ko moom ni mu ko feeñalee, ndax naafeq ak yéefar li ñu wutale day feeñal loo xam ne gëmu ko. Su keneen comme ne dafa affirmé ne mu gëm alquran, mën na jaar nafsu shay dalee ko ci waa l'islam, ne leen yéen da ngeen di tere góor ñi jigéen ñuy dox di yëngal seeni tànk ndax seeni góor dañoo feebar, da ngeen di tere jigéen ñi ñuy wax wax ju neex ndax seeni góor dañoo feebar. Te waaw, lu leen di tontu, lu di tontu kaccoor yi, tontu leen l'islam ni mu doxale mbiri, cohérence islam, maqaasidu sharia, xam ko, lii lay jariñ. Wallahu taala alam. Xam naa ne ñu bàyyi kon ba suba jéggi di des. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.